UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Jongante yi bokk moomeel yi ñu ngi koy waajal. Yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne te nga xëy di ca xaatim Ndakaaru ak ni nga xam ne kon moom lañ ko fas yéene dagaane baat askan wa fa ne. Yéen kaay yu bëri bëri del si duñu xamal ne coalition bi nga xam ne kon moom moo di Yewwi Askan Wi jamono ji kay naka lay mën def ba Yewwi jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lay jàlloo. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy diñu ko nemmeekul, diñu ko nettali. Sunu naataango yi diñu xamal ne li nga xam ne kon moom moo di coalition bi kay ñan ñoo ko fas yéene teewal ci wàllu ko jongante yi. Yéen kaay bi moo xëy diñu nettali, diñu xamal nag ne jamono ji nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku kii nga xam ne kon moom moo di Soham Wardini di maire Ndakaaru kay jamono ji mën noonu wax ne ab candidature am doon dënn mu samp na ko fi mu toll nii kay moo fay coow dimbambu. Sunu naataango yi ba tey dinu nemmeeku Libération moo xëy dinu xamal ne coalition Yewwi Askan Wi kay jamono ji fësal na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko fas yéene demal ci wàllu jongante yi, boole na si ñëpp ba mu des ki di Soham Wardini mi nga xam ne kon moom ci boppam bëggoon naa sampum ndëndëm ngir nag day mën a wuutuwaat boppam ci bopp Ndakaaru. Yéene kaay bi xëy dinu xamal nag ne luñ mën di nemmeeku ginnaaw càkkuteef goo xam ne kon càkku nanu ko ngir lu jëm ci wàllu ko procès verbaux yi nga xam ne kon ñoom sampoon nanu ko fa doon fesal lu jëm ci wàllu ko ndaje doon ko amal. Yéene kaay bi di Laas moo xëy dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku coow lu juróom benn ci ay candidat la coalition bi fas yéene samp ngir ñu dem xëccoo jën Ndakaaru. Yéene kaay bi dinu xamal ñooy ñan, mooy ki nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Toye Dias doon ki nga xam ko war a teewal Taxawu Ndakaaru, Taxawu Sénégal, waaye tam kii di Abbas Fall bu Pastef, Aïda Niang bu Bés du Ñàkk, Soxna Maymouna Diagne bu FPRS. Yéene kaay bi duñu xamal ne Idrissa Diop bu MCSS Fulla ak Fayda, waaye tam Daouda Gueye bu PUR. Yéene kaay bi duñu xamal ne juróom benn ñi lu coalition bi fas yéene tànn ngir ñu bokkal leen ci wàllu jongante yi ngir mën a xëccoo jën Ndakaaru. Sud Quotidien yéene kaay duñu xamal ne kay mbetteel dëggantaan kay la nu nemmeeku ci biir coalition départementale bi nga xam ne kon moom moo di Yewwi Askan Wi foofu ca diwaanu kan Ndakaaru. Su naataango duñu xamal ne ginnaaw bu fesal nañu liste ñi nga xam ne kon ñoo war a sóobu ci jongante yi ngir nag mën a xëccoo jën Ndakaaru. Yéene kaay bi duñu xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di maire bu Derklé doon ki nga xam moom moo di coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal, moom nag jébbal na benn demande boo xam ne kon dafa bëgg ñu daati gàntal li nga xam ne kon moom moo di procès verbal yi nga xam ne kon moom lañ ci jot a nemmeeku ndax jaarul yoon ca ab gis-gisam. Source ay yéen kaay duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku daal ci buñ koy tënk lépp leeral ko mooy Soham Wardini mi nga xam ne kon ba fi mu toll nii ma ngay fésal ak bëgg bokkam ci li nga xam moom moo di jongante yi ngir mën a xëccoon Ndakaaru. Yéen kaay bi duñu xamal ne coalition Taxawu Sénégal ba fi mu toll nii doon kon mën nañu wax ne xamagul kan moo war a doon mbërëm ci li nga xam ko di wàllu jongante yi. Vox Populi yéen kaay dañu xamal ne kii jiite coalition Taxawu Sénégal jaay doole dëggantaan la bëgg a def ngir mën a bokk ci lu nu mel, ndax nag luñ ci mën di nemmeeku ab candidature am na ñoo xam ne kon dañu ko gàntal. Luñ ci mën di xool, yéen kaay bi dañu xamal ne ci dëgg-dëgg bu ñu doon def ak jàngat mooy diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko seen ay mbir daanaka dara leeragu ci. Mën nañoo wax ne kon pëccaxoo gi ci biir coalition bi ci ñoom ñaar ñooñu ca la yeewoo. Yéen kaay bi di Walfadjri Quotidien dañu xamal nag ne diggante ñaari coalition yi nga xam ne kon mooy ñaari parti yi di Pastef ak Taxawu Ndakaaru seen diggante kon rataxul benn yoon. Yéen kaay bi duñu xamal ne daanaka mën nañoo wax ne réeroo gu bëree bëri ci biir coalition bi ci ñaari parti yi ci la jógee. Walfadjri moo xëy duñu ko nettali. Yéen kaay bi duñu xamal ne ñaari kilifa yi nga xam ne ko ñoo bokk ci ñaari parti yi dañoo yem doole ba tax nag fi mu toll nii tàggal leen lu jafe la. Enquête yéen kaay ma nga ñuy xamal ne Soham Wardini mi nga xam ne kon moom bëgg naa sampandënam ngir wuutuwaat boppam ci bopp mairie bu Ndakaaru. Ñi nga xam ne ko ñoom ñooy di jigéen ñi nga xam ne ñooy woy seen bopp femme leader, ñoom ñoo ko fas yéene samp ngir nag mu demale ci wàllu jongante yi. Yéen kaay bi duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku fekkente ni si Yewwi Askan Wi ñoom ci boppam tànnuñu ko ngir mu dem ci wàllu jongante yi. Ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di jigéen ñi ñoom ñoo tànn ngir nag kii di Soham Wardini mi ngi meeru Ndakaaru mën a dem naka teewal leen ci wàllu ko jongante yi. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku ci wàllu ko jongante yi, Le Quotidien yéen kaay ne nu xamal ne fi mu toll nii kay foofu mi nga xam ne kon moom lañ cay fo ñi di chef yi doon ki nga xam ñoo di kilifa yi ñoom ñoo cay fes seen bopp, Ousmane Sonko ak ki nga xam kon moom moo di Abdoulaye Baldé ca Ziguinchor. Luñ ci mën di nemmeeku, yéen kaay bi ñoo xëy dinu xamal nag ne ñoom ña ngay wane seen bopp. Bu dee fi nga xam ne kon moom moo di Idrissa Seck ba tey daanaka mën nañoo wax ne kees moom amagul kenn koo xam ne kon moom la fay xëccool, koo xam ne kon kuñ ci mën a ràññeegul la. Yéen kaay bi xëy dinu xamal ne dogal bi nga xam ne kon moom lañ cey xaarandeegun mooy kii di président Macky Sall tànn ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ay jegeñaale doon ay na ndoom foofu nga xam moom moo di jiwaanu Thiès ngir ñu mën dugg ci wàllu ko jogante yi. Le Soleil yéen kaay moom ma nga xëy dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di Somalie, ki nga xam ne kon moom moo di Xadaar Mi nga xam ne kon moom moo di étalon d'or bi nga xam ne kon moom jël na ci li jëm ci wàllu ko ndam li nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko FESPACO bu doon nañu ko amal foofu la ca Burkina Faso. Su naataango yi di ñu xamal ne film bi nga xam ne kon La Femme du Fossoyeur la ñu ko tuddee, président Macky Sall, yéen kaay bi di ñu xamal ne moom la ñu terale woon gan gi nga xam ne kon moo gën a kawe ci wàllu ko loole nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko film yi nga xam ne kon doon nañu ko amal ak jogante. Film bi nga xam ne kon moom la ñu xëy tey dina ko fësal, yéen kaay bi di emedia.sn moo ñu koy nettali, lu ñu xamal xëy bi nga xam ne kon groupe bi di D-Média xëy nañu ko ni ki tey. Sunu naataango yi nekk ci internet bi duñu xamal ne mbetteel dëggantaan la ñu am ni ki tey, ay takk der ñoo xëy toogaanu leen. Yéen kaay bi duñu xamal ne D-Média ginnaaw ay fan yoo xam ne kon seen ay compte bancaire tëjoon nañu ko, ndax nag lii di fisc bi ñoom ñoo defee lu nu mel. Yéen kaay bi duñu xamal ne tey ay takk der ñoo xëy geteru àndandoo ak benn avocat ku huissier ngir nag mën a wàññi la nga xam ne kon moom mooy ca kër ga. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne ni ki tey jii kay daanaka metti woon na lool ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa D-Média yi nga xam ne kon tey ji seen liggéey li nga xam ne kon ñoom ñoo di huissier yi ñoo xëy di leen ko mottali ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko lii di am am bi nga xam ne kon moom lañu fa am. Yéen kaay bi xëy di ñu xamale bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne kon moom moo di Simon Faye, doon rédacteur en chef bu Sen TV, moom nag ma nga yëkkati ay kàddoom ci jaaxle goo xam ne kon jaaxle na ko ca li nga xam ne kon moom moo di matuwaay yi nga xam ne kon takk der yi te xëy nañu ko wàcc ko fi nga xam ne kon moom moo di groupe bi di D-Média. Sen TV la ñu xëy. Yéen kaay bi di ñu xamal ne gendarme sa ña nga fa àndandoo ak ñi nga xam ne ñoo di avocat yi, huissier ba di xayma li nga xam ne kon moom moo nekk ci biir kër ga. Yéen kaay bi di ñu xamal ne lépp loo xam ne kon nekk na ci biir taax ma, li ko dale ci kaw ba ci suuf ba ca kaw, lépp la du xool ngir mën ko waññ, mën a xam dëgg-dëgg lan moo fa nekk ci am koom. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, ñi nga xam ne kon ñoom ñooy di gendarme sa, ñoom nag daanaka lu jëm ci wàllu ko kaaraange ga ña nga koy aar, waaye tam ñi nga xam ne kon ñoom ñooy liggéeykat yi nekk foofu la ak jaaxle dëggantaan moom la ñu xëyee ni ki tey ji. Ñeneen ñoo xam ne xëy nañu jaaxle, yéen kaay bi di igfm.sn moo xëy diñu ko nettali, diñu xamal ne waa Somali yi nga xam ne kon jàppoon nan am na taw fekk ginnaaw coup d'état bu fa amoon ba jële woon fa ki nga xam ne kon moom moo di Omar El Béchir. Yéen kaay bi xëy diñu xamal ne am na beneen coup d'état boo xam ne xëy na am fa ni ki tey ji. Yéen kaay bi diñu nettali mbir mi naka la tëddee. Sunu naataango yi di igfm.sn nañu lépp mi ngi doore daanaka ci guddeeg bii que booba li ñuy takk der yi xëy nag nangu li nga xam ne kon moom moo di nguur ga, ginnaaw ay xibaar yu fësaloon nañu ko ne ilimaane jëwriñ yi nga xam ne kon moo fa nekkoon ak mbooleem ñu nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement ba, ñu ci bëri bëri teg nañ leen loxo. Yéen kaay bi di ñu xamal ne ab diir lañ ca teg télévision nationale ba takk der yi dem nangu ji ko. Yéen kaay bi di ñu xamal ne booba ak léegi nag daanaka coow la bëri na fa lool. Li nga xam ne kon yéen kaay bi mu ngi ñu koy nettali, nee na li nga xam ne kon ñoom ñoo di askan ñu ci bëri bëri wàcc nañu ca mbedd ma, waaye nag xol bu tàng jër lañu ca wàcce, ndax kat ñu ci bëri bëri bégguñu benn yoon ci coup d'état bi nga xam ne kon am na foofule ca réewum ci Soudan. Yéenekaay bi duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku Soudan googu nga xam ne kon mbir mi foofee la amee ni ki tey ji, jamono ji ñi nga xam ne kon ñooy yëngu ci wàllum politique bi ñu ci bëri bëri ña ngay yëkkati seen ay kaddu di ŋàññ doxalin wi nga xam ne kon ñi di takk der yi doxale nañu ko ci li nga xam ne kon moom moo di nguur googe lay. Lu jëm ci wàllu ko doxalin nag jàngoro ji di coronavirus ca lañu koy jeexale. Yéenekaay bi dakaractu.com nekk ci internet bi moo xëy duñu xamal ne réewum Sénégal ni ki ci bëccëgu tey gi xool nañ ci lu toll si 1153 nit ñoo xam ne kon ndax am nañ doomu jàngoro ji. Bañ ca noppee ñett lañu gis ne ñoom am nañu wopp ji, amul kenn koo xam ne kon moom la ñu gis nekk ne jamono ji tey moom moo ci wér, moom lañ ci jot a gis, amul kenn kuñ ci wàññi koo xam ne kon ñàkk nga ci sa bakkan. Niki tey ji jamono ji mën nañoo wax ne 23 nit la ñu topp di xool seen aw wér gi yaram. Jamono ji ñaar ñoo féete Sowétas. Mbokk yi, ne kay ngoog, dig daje ëllëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.